Raditu anil mawla taala.
Mbokk jullit yi, Daarul Xuraan ca Touba Daaru Marnaan ci njiital Serigne Mactar Diène di daara ju nu sancoon ci atum 2006, mu nekkoon ci mbaaru seng, ay ndongo yu bari mokkal fa alxuraanul karim. Daara jay dox boobaak léegi ak jéego yu am solo, macha Allah, ak ñaanuk Serigne Saliou Mbacke Xaadimu Rasul. Mu nekk léegi complexe scolaire franco arabe bu méngoog jamono. État bu Sénégal reconnaître ko, ñu fay jàngale alxuraanul karim, arabe, français, yeneeni langue, majalis, yeneeni xeeti xam-xam ak njàngale métier di formation professionnelle. Muy complexe scolaire franco arabe Mam Awolo ca Daaru Marnaan ci njiital Serigne Mactar Diène. Am na fa cycle élémentaire, moyen ak secondaire. Ndongo yi di fa génnee ki lijaasay certificat d'études BFM ak baccalauréat di diplôme d'état. Daara ji li ko tax a jóg nag mooy jàngale xam-xam ni ko ku tedd ki Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké bëggee. Complexe Mam Awolo ca Daaru Marnaan taaru lool, ànd ak bépp jumtukaay bu ndongo yi soxla ci seenaw nekkin ak jàng, ay taax yu mucc ay. Bloc A ba ñu duppee ko Daaru Alimu Kabir, bloc B bi Njenne Lagan, bloc C bi Touba Xelkom ak complexe scolaire franco arabe Mam Awolo ci njiital Serigne Mactar Diène. Njàngale mu mucc ayib ak ay jàngalekat yu xereñ lool. Yéen waajuru ndongo yi, su ngeen bëggalee seen njaboot njàng mu baax ak avenir bu mucc ayib, jokkoo leen ak ñoom. Mbindu mi tàmbali na weeru août, ubbiteg école bi weeru octobre incha Allah. Ngir jokkoo gi 33 978 90 90 wala 33 978 90 91, 77 256 12 82 wala 77 404 99 03. Complexe scolaire franco arabe Mam Awolo ak njiit la Serigne Mactar Diène di ñaan xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér.
لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت قلبا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, weeru gàmm, di ci ndokkeel jullit ñëpp, di ñaanal Mawlaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom gën ko fee yàggal lool te mu ànd ko wér. Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal kuréel liggéeyal ku tedd gi. Ni ngeen ko xamee, ni mu baaxoo waajale màggal gi, su màggal gi jubsee ñu waajal ko ci rabia safar ngir gàttanoo ko màggal gi, lu jëm ci tasaare njàngaleem sëriñ bi ak lépp lu ayu ci xam-xam rek te jëm ci sëriñ bi, ñu koy waajale màggal gi. Naka noonu itam noonu la baaxoo at mu jot muy séentu gàmmu gi di ko waajal itam ci ay waxtaan yoo xam ne day ayu ci dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. At mu jot ñu di ko def ngir waajale ko gàmmu gi, ngir jàngat dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne dundam gépp ay bind la, dundam gépp am njàngale la. At mu jot itam ñu tànn ci as lëf loo xam ne des na ko mën a nafaraat, def ko yóbbal ngir jàngate ko dundu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la sunu borom royloo ci lépp. Am na waxtaan yu ñu jot a amal, waxtaan yi bokk ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ ci séentoo gàmm gi di ko waajale. Am yenn waxtaan yi itam yu ñu fas yéene amalaat ci kanam yoo xam ne lépp day jëm ci waajal gàmm gi ak gàttandu ko ni nga xam ne noonu la ko kuréel gi baaxoo defee. Tey jii ñuy fas yéene ànd ak Sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Muxti ci waxtaan wu am solo woo xam ne mi ngi jëm ci dundug Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëm ci ni nga xam ne noonu la sahabatul kiram niñ àndoon ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci worma ak i teggin. Ñu fas yéene koo jàngat muy tomb bu am solo boo xam ne dafa dëppoo ak jamono ji nga xam ne moom la ñu toll, ci delloo nit ñi ci worma yi ñu war a sàmmonte, rawatina ci diggante seeni kilifa, waaye ni ñu war a jàngee ci saxaaba yi teggin yi nga xam ne moom la ab jullit war a sàlloo. Te saxaaba yi ñooy ñi nga xam ne ñoo doon dund ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñëpp war a roy. Saxaaba yi gën koo jege, gën a xam dund ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa la ñu itam, ñu am ci sas wu rëy ci roy saxaaba yi, ndax sëriñ bi moo waxoon ne ñooy seeni bàyyi ci diine. Kon loolu mooy tomb waxtaane, fas yéene waxtaane teggin yi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy teggin yi jullit war a am ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mooy teggin yi ab jullit war a am ci Kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa lislaam yi nga xam ne ñoo fi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko wax léegi, ñu war ko ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacke Darou Mouhty. Yaakaar naa du ku ñuy aajar koo xam ne des na ko présenté, waaye ñëpp xam nañ ko ci liggéeyal xam-xam ak yaatal njàngaleem sëriñ bi ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, wala ñëpp yaakaar naa du koo xam ne dana aajoo ñu koy présenté. Moom lañu fas yéene àndal ci tomb bi incha allah. Kon sëñ Ahmadou, noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare bu baax.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar bu baax, di siyaar itam sama sang su baax si nga xam ne tey ñoo bokk ci kuréel liggéeyal ku tedd ki, te yàgg amal jataay yu am solo ak ay liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def di ko taxawee ci biir liggéeyu sëriñ bi. Di sant bu baax ci ànd ak ñoom jataay yi, di ñaan Yàlla mu nangu lépp ci daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, ni ko sëriñ bi waxee rek, nu war a amal jataay boo xam ne dañ ciy waxtaan jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya, teggin yi nga xam ne moom lañ doon dundeek moom. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom a ko tànn, fonkal ko boppam, def ci moom ay tawféex ak i melo ak i jikko yu rafet rafet, waaye sotte ci moom xéewalam itam, bëggal ko boppam itam. Loolu moo tax mu def ko muy sangu doomi aadama yépp, sayyidu wala di aadama. Tànnal ko itam njaboot gi mu feeñ, nga xam ne yonente bi daal wax ne ana xiyaarun min xiyaar, ñëpp di mas a nekk ay jullit yoo xam ni ak mooy Yàlla ak lu sori ngëm da leen di mas di sori waxtu ne, ni ko sëriñ bi waxee ca almashrabu saafi. Waaye suñu borom it tànnal ko jamono jëm wàcc, mu wàcc fii ci xayru xuróoni, xarnu bi gën ci xarnu yi. Dëkkal ko itam ci bërëb bi nga xam ne suñu borom nee na moo gën a barkeel ci bërëb yi, muy Makkatal Mukarrama. Foofee la feeñee. Suñu borom tànnal ko sax tur yi ñi nga xam ne ñoo ko wër. Waajuram mu góor tudd Abdullahi, te xam ngeen dëkk ba xërëm lañ doon jaamu, ay Uzza ak Laata ak yu demee noonu. Mënoon naa tudde Abdul Uzza, am nañu ko tuddoon, waaye waajuram tudd Abdullahi. Waajuram mu jigéen tudd Amina bintu Wahabin. Yëpp am ay junj yoo xam ne mi ngi ci. Maamam ji nga xam ne moo jur waajuram mu góor moo Abdul Muttalib, keroog ba Abraha ñëwee bëgg a màbb Kaaba gi, dana ko lil bayti rabbun yaxmihi, rabbun yaxmihi. Xam nga loolu waxi ngëm la. Kon yonente bi day ko sell koo xam ne sunu borom a ko tànn. Ci biir alquranul karim itam mu tazkiye ko, sellal ko, sellal léppam, maanaam cëram yëpp mu tudd ko, sellal ko. Ci misaal day wax na ne aw làmmiñam làmmiñ wu sell la, du waxi larax, du wax lu dul noona, du wax lu jubut, du wax lu baaxut. Wa maa yantiqu anil hawa. Noonu la sellale itam xolam, wax ne maa kadabal fuaadu maa raa. Xol bi moom dëgg rek la ne jàkk, te du jàng mukk, du jàdd, du xool lu dul noona, du sori boromam, du gis lu may boromam. Noonu la sellale itam sunu borom sellale itam ab gisam, maa zaaxal basaru wa maa taxa. Noonu la sellale itam am xelam, wax ne maa dalla saaxibukum wa maa gawa. Noonu la sellale sax, dégg nga, maanaam am njàngam ak ki ko doon xamal mooy Jibril, wax ne allamahu shadidul quwa. Noonu la wax itam ne ay jikkoom itam mu tagg ko ci moom, ci mu tagg ko ci ay jikko, sellal ay jikkoom itam, wax ne wa innaka la ala xuluqin azimin. Wax ne wax ko itam ne wax ne itam ci alxuraan ne dafa leeral dënnam, waaw, duy ko ak leer, alam nashrah laka sadrak, yëkkati ko aw turam itam, wa rafa'na laka dikrak. Wax na ko itam mboolem la jiitu woon ci ay luñ mën a jàppee, dégg nga, ab safaan ak li ñëwagul lépp jéggal na ko.
Li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar inna fataxna laka fatxan mubina. Wax nu itam ne maanaam sellal na léppam, def naa ko ba mel nam war a mel, di aw tànneef woo xam ni mooy ngën ji roy teef, wax ne nan ci roy, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir, nga xam ne ko teg ci kanam bindeef yëpp ngir mu nekk seen royukaay. Waaw, ak itam ci moom ak nekk moom yonente bi sax di xéewal gu mag ci biir mbindeef yi ak ci biir jullit ñi. Gis nañ sunu borom wax saxaaba yi ak jamono leen ak ba ci ñëpp rek, waa Màkka ak ñëpp, ne leen wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim. Wax ko yonente bi ne ko li fee yaa ngi seen biir, sunu borom du leen mbugal. Maanaam kaaraange la ci biir jaam ñi. Am loo xam ne duñ ko seetlu, waaye sunu borom àgg ci, maanaam am na sunu borom dara warulu ko, waru ko ci ak jaamu yàlla, ndax moom la ñuy jaamu, xam nga. Waaye am na genn jaamu yàlla goo xam ne nee na moom da koy def, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga xam ne moom sunu borom ak mboolem malayka yëpp dañoo maase, da nga, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rëy rëy la. Jaam boo xam ni sunu borom a ko sàkk ni mu sàkk ñi ci des ñëpp, waaye terale ko nag moom ci boppam muy julli ci moom. Dégg nga, wax ko itam ne ko yónni gi mu ko yónni ci biir maanaam mbindeef yi ak doomu aadama yi, lam ca jublu mooy yërmaande jum ëmbal jaam ñi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Aalamina kenn génn ci, du doomu aadama yi rek, waaye mbindeef yëpp. Ndax alhamdulillahi rabbil aalamina, lépp loo xam ne yàllaa ko moom rek day dugg ci aalamuna. Aalamuna yooyu nag yërmaande ji leen suñu borom yërëm moo tax mu sàkk Seydina Muhammad yebal ko ci biir mbindeef yi. Moo tax mu digal nu itam ne moom lu mu leen jox rek na ngeen ko téye, lu mu leen digal rek na ngeen ko def, bu leen juyoog moom mukk. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ak sax ci xupp ñi nga xam ne ñooy wuuteeg moom, fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Waaw, saxaaba yi itam gis nañ moo leen jàngal ni ñuy dundeek moom, ne leen bu leen ko woo ni ngeen di woowee seen morom, laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa ba'dikum ba'dan. Àgg ci wax nu ne tey sa ngëm ngir mu mat dëgg-dëgg, faw nga nangul ko nangu ko mutlaq goo xam ne doo am genn tànn ci li nga xam ne moom lay diglee ko tere. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Dégg nga, def itam maanaam topp yonente bi mooy topp yàlla. Topp yàlla itam maanaam mënta sotti li fekk topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu wax na ko ci bërëb bi bari, man yutii rasula faqad ataa allah. Am na fa wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Loolu ak yi ni mel yëpp buñ ko gisee nag dañuy gis ne kon jaama ngoogu bu yàlla fonk, bu yàlla teral, bu yàlla dégg nga maanaam tawfeexal. Loolu nag moo tax ñu war a am teggin suñu digg ak moom. Waaw, teggin yooyee nag maanaam saxaaba yi ñoom ñoo ko njëkk a dund ak moom. Waaw, warmaaloon ko, fonkoon ko, bëggoon ko. Te loolu ni ma ko waxee léegi, suñ borom moo leen ko jàngal. Fi ne ci alquran karim suñ borom yonent yëpp gis nañ léeg-léeg mu sàllalu leen. Fi ne tey nga gis mu wax ne yaa aadamu uskun, nga xam da koy woo jaar ci tur bi nga xam ne du da koy sàll, li ñuy wax sàllalu. Yaa nooxu ihbit, yaa ibrahimu arid, yaa muusa inni stafaytuka, yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan, yaa isa bna maryam, dégg nga, yaa zakariya inna nubashiruka, yaa yaxya xudil kitaaba. Waaye yonent bi moom amul fenn fu mu ko woowee ci alxuraan sàllalu ko. Fu mu ko woowee rek day wax ne yaa ayyuha rasulu lay wax. Yaa ayyuha rasulu laa yaxzunka alladina yusaaricuuna fi lkufr, wala mu ne ko yaa ayyuha almuzammilu qumil layla illa qalilan, yaa ayyuha almuddathiru. Léeg-léeg mu tudd aw turam, waaye ci biir dégg nga xibaar ak wax ju muy wax ba tudd turam, waaye faw bu ko tuddee day lëkkale turam wi ak yónnee gi mu ko yónnee, nga xam ne teraanga la. Wa ma muhammadun illa rasulun, muhammadun rasulullahi wa amanu bima nuzila ala muhammadin. Kon suñu borom moo ko njëkk a jox warma, njëkk ko fonk. Fi mu ne Suñ borom àgg na ci sax fi ne alquranul karim fi mu ne sa maanaam yéefar yi yiñ koy tuumaal di ko ko wax, di ko ko sikkale moom yonente bi, suñ borom leen di tontu. Waaw, bañ waxee ne sha'irun, dafa ne wa ma allamnaahu shi'ra. Waaw, maanaam li ngeen di wax du ko ndax man maa ko jàngal te jàngaluma ko way. Bañ ne kaahinun, dafa wax ne wala bi qawli kaahin. Bañ ne dégg nga dallun, mooy dafa réer, maa dalla saaxibukum la wax. Bañ ne majnuun, mu ne wa maa saaxibukum bi majnuunin. Nga xam ne luñ ko tuumaal rek, luñ ko wax rek, yi suñ borom ci moom dégg nga mooy tontu. Bañ ne innama yuallimuhu basharun, dafa wax ne lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa hada lisaanun arabiyyun mubin. Nga xam ne suñu borom moo koy tontul. War ma jëm ko warmaal ak fonk yi mu ko fonk àgg na ci fi ne yonente yëpp ku fi masaa ñëw ci jamono, suñu borom dana la digal bala nga fay jógee na nga wax saw xeet ne kat am na jëmm juy waaj a ñëw joo xam ne mooy ngën ji mbindéef, te bu ñëwee na ngeen ko topp, ndax ñëpp fi ne moom lañ doon jëmbal, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Seydina Isa xam nga moo ci mujj, moo ko mujj wax. Dégg nga, ah fi ne suñu borom tabaraka wa taala àgg na ci mbooleem, dégg nga, mbindeef yi, maanaam ambiyaaw yëpp, ambiyaaw yëpp wax na ne dajale na leen, jël ci ñoom accord ku ci dajeeg rasulullahi mi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, na nga ko topp te fonk ko te jàppale ko. Wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama ataynaakum min kitaabi wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidina fa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Te ambiya yi lay waxal. Kon ku Yàlla fonk la, ku Yàlla wormaal la, ku Yàlla jox cër la. Moo tax nag kon mbooleem ñi nga xam ne ñooy wut Yàlla, tàmbale ko ci saxaaba ya, faw ñu wormaal yonente bi, faw ñu fonk, maanaam ànd am teggin sa digg yonente bi mooy buntu jariñu ci diine. Sëñ Tuubaa daa wax ne teggin diine bu doon ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp teggin la. Am na fu mu waxee ne Yàlla li koy mayee teggin la. Àjjana nag jaamu Yàlla yi moo la koy maye, waaye Yàlla moom la koy mayee teggin la. Teggin yooyu nag ma nga tàmbalee ci sàmm teggin sa diggante sa borom ak sàmm sa teggin sa digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ni ñuy sàmmee teggin su digg ñoom mooy nongul ko nongul mutlaq, bañ a amuk tànn mbaay xalaat ci ay waxam, jiital léppam, wommatu itam fi kanamam, dégg nga, bëgg ko itam bëgg ko amutub àpp, bañ a jéem a wuti maanaam benn sikk sakk ci waxam ak mbiram, waaw, bañ a jéem a am xalaatam ci wetu benn ay waxam mba lu mu digle mba ak lum lënt ci yow ak nu mën a demee. Bu dee ci jamonoom sax suñ borom coom moo aaye nga nekk fi yonente bi di wax sa kàddu, maanaam féete kaw kàddoom. Loolu suñ borom wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Saxaaba yi loolu jàngal ne leen seen kàddu bu leen ko yëkkati mukk muy gën a kawe kàddoom. Te loolu la ci yéeme mooy da leen wax ne wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum. Maanaam si bu ngeen toogee fi yonente bi di wax ca kaw, dégg nga, seen jëf yëpp a yàqu, maanaam loolu day yàq sa jëf yëpp, li nga mës a jëf lépp ci lu baax day yàqu. An tahbata a'malukum, waxut ne da ngeen am bàkkaar wala def nga lu xaraam, xam nga loolu moo gën a woyof. Waaye li mu wax mooy an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna, seen jëf yëpp mën na ci jaar yàqu. Waaw, toog fi yonente bi di wax ca kaw, mel ne ko toogal sa morom, nee na loolu boo ko dee sa jëf yëpp mën na ci yàqu. Inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa. Ñi nga xam ne ñooy woyofal seen kàddu di wax ndànk ànd ak worma, nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne suñu borom defal na leen taqwa, tawfiqal na leen taqwa, mooy ragal Yàlla. Lahum magfiratun wa ajrun azim. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluuna. Ndax sàmmi arab yi dañ daa ñëw bëgg koo gis, waaye fa mbedd ma la ñuy tàmbali naan ko Muhammad génnal nangam. Loolu nag la suñu borom aaye, ndax dañ ko daa jooru yaa Muhammad yaa Muhammad. Suñu borom nag leen inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluuna walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu gafurun rahim. Moo tax saxaaba yi ñoom foofu lañ nekkoon. Sayidna Abu Bakar Siddiq wax na ne aay yooyu bi mu wàccee dafa wax ne man giñ naa ci Yàlla ne maanaam Dootuma wax ak yow, yonent bi la ko wax ne ko dootuma wax ak yow lu may dama ko yalu. Waaw, laqad alaytu ala nafsi ya rasulallahi alla ukallimuka ba'da al yawm illa ka axi siraar, mooy yalu. Nga xam ne Seydina Omar nga xam ne doon borom kàddu moom, waaye mujj na wax dëgg, maanaam lu mu wax yonent bi da koy laajaat, ndax ndànk lay wax ba la mu wax du ko wax ci kaw. Wax ne mujj gi yonent bi def lu mu wax faaw mu laajaat ko. Am na ko ñu wax Saabit ibnu Qays. Saabit ibnu Qays bi aaya bi wàccee moom daa jàppoon ne sax moom dane man aaya bi man lay waxal, ndax kàddoom daa xaw a xumb te daa wax la léeg nga xam ne bu waxee jàkka ñëpp koy dégg. Nga xam ne bi aay yi wàccee daa mujj toog këram nangutu te ñëw fi yonent bi. Ba yonent bi mujj laajte ko ana Saabit, ñu ne ko ah Saabit day moom aay yi daal ginnaaw suñu borom neen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, te kàddoom daa xumb, nee na bëggut toog fi yow, maanaam di wax ay jëfam di yàqu, moo tax dal neen nu mënta ñëw. Ne yonent bi na leen dellu leen ci moom, ne leen ko moom taxul ñuy wax, ne ko lasta minhum, ne ko yow ci waa ajana nga bokk, yow bokkoo ci ñi aay bi wax. Kon noonu la demee. Kon sàmm teggin sa diggante, dégg nga, nit ki ak yonente bi, rawatina saxaaba yi nañ ko doon dundee, loolu ci diine la bokk. Waaw, ci diine la bokk. Maanaam ñaawal teggin sa diggante ak sa yonente bi sallallahu alayhi wasallam da cee bokk. Fi ne tey masalan njëkkee rek tudd aw turam képp te waxoo sayyiduna. Fi ne am na ci diine ñoo xam dañuy ay sayyiduna jooju, xam nga loolu kenn dara gënu ko xorom. Maanaam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko waxul sayyiduna, xamul keneen ku ñu wax sayyiduna, xam nga xam ne suñu borom ci moo ko njëkk a def ab sang. Mu wax ne ana sayyidu waladi aadama, moo ko wax ci ay bërëb yu wóote wóote. Waaw, qumu li sayyidikum la mu waxoon mu say wa Saad ibn Muaz, dégg nga. Waaye bokk na ci ñaawal teggin jekkee rek tudd aw turam Muhammad képp. Waaw, loolu duy teggin sa digg ak moom, ndax suñu borom ci maanaam fi ne woowu ko noonu benn yoon ci alxuraan. Te wax nañu itam ne laa taj'alu du'aa ar-rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan, maanaam ni ngeen woowee seen morom bu leen ko woowee. Del wax rasulullahi. Fi ne saxaaba yi am ay yi bi mu wàccee dawuñu ko wax sax tur wi, dañu rasulullahi la ñuy wax, wala ñu ne nabiyullahi, wala ñu ne habibullahi, wala yu demee noonu. Waaye duñ tudd tur wi, wala buñ ko tuddee dañ koy booleeg ak màggal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dégg nga, mooy lii mag ñi daa def ci sëñ bi, nga xam ne moom turu mag yi moom kenn daw ko nangoo tudd. Fi ne kuñ ko tuddee Cheikhuna dañ lay wax, wala yu demee noonu, wala ñu ne ku baax ki wala ku tedd ki, seen kuréel gu am solo gi ni ngeen ko tuddee. Mu ngoog. Waaye jëkkee rek jaar ci tur ba noonu, loolu maanaam moo tax Qaadi Iyaad xam nga ci Ashifa dafa wax ne maanaam aaya bi lu mel ne laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'dan, dafa wax ne loolu liñ ci déggee mooy dañ ko war a warmaal, dañ ko war a wekk, te dañ ko war a màggal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax nag saxaaba yi kon ñoom ñu fonkoon ko dayo fonk. Waaw, maanaam mu gënal leen seen bopp, lu ne def nañ ko ngir jëmmam, daa roy ci moom ci lépp, jiital ko itam ci lépp. Maanaam ñoom nañ fonk woon yonente ba ak nañ ko warmaale woon ak tegg ni ñu doon doxeek moom, nit dootul leen dab moom ci tegg. Man danaa wax sax ne murid yi jàmbar lañ, waaye mënuñoo dab saxaaba yooyu, saxaaba yi kenn du leen dab. Loolu dinaa jox ay misaal. Misaal yi mooy ci misaal fi ne xajatul wadaa duñ ko seetlu, waaye yonente bi ba mu leen laajee ayya yawmin haada, xaw ma nañu ko tey la bisu Arafa wala bisu nangam, waaye bëggu ñuy wax te loolu di juyoo, dégg nga li yonente bi bëgg ñu tontu ko. Moo tax ñoom ñëpp dañoo maase ne ko allahu wa rasuluhu a'lam. Xam nañ ay yawmin haada, xam nañ ne bis bi moom tey la, tey ban bis la, waaye xam nañ bis ba, xam nga ñu ne allahu wa rasuluhu a'lam. Ne yonente bi neen alaysa yawman nahri, dégg nga, xaa tey du bisu tabaski bi? Ñu ne ko ah kay moom la de. Mu tegaat ca laajaat leen, dégg nga, ayu shahrin hada, weer wi wan weer la? Xam nga loolu ñëpp xam nañ ko, waaye ñoom ñëpp dañ ko ne allahu wa rasuluhu a'lam, yàlla ko xam ak yow mi di yonenteem. Mu ne leen alaysa dal xijjati, ndax du dul xijja? Ñu ne ko ah kay, alayhi salaatu wasalaam. Mu ne leen ayu baladin hada, dëkk bi bu mu doon? Ñëpp ne ko allahu wa rasuluhu a'lam. Nga xam duñ nangoo xam dara fi wetam. Xam nga nekk fi kanam ab sëriñ, maanaam teggi ni ànd ak sëriñ fi ne saxaaba yoo ko jàngale, nekk fi sëriñ di jaay xam-xam, loolu xam nga ko xam ab murid du ko def, xam nga. Waaw, mu doog leen wax nag ne inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. Seen deret yi ak seen der yi ak seen alal yi, da ngeen xam ne lu xaraam la. Nit ki ab jullit deram daa xaraam, alalam xaraam ci yow, Dégg nga, deretam xaraam ci yow. Kenn warut a tuur deretu ab jullit. Mi ngoog. Imaamul Buxaari nettali na ne As-Saib ibnu Yazid nee na damaa mas a toog ci jàkka ji. Nee na ba nes tuut am ku ma sànni aw xeer su ndaw, ma geesu muy Seydina Omar radiyallahu anhu. Mu ne ma kaay, mu juñu ma ne ma kaay. Bi ma ñëwee mu ne ma ñaar ñee di waxtaan fee ci jàkka ji kum doon ñoom doon wol ma leen. Neen bi ma leen woowee bi ñëwee mu laaj leen waaw yéen fu ngeen dëkk? Ñu ne ko nun Taayif lañ dëkk. Mu leen kon baax na, bu ngeen dëkkoon ci dëkk bi dinaa leen duma tey duma yu métti, ndax jàkka yonent bi ngeen nekk di wax ci kaw. Sallallahu radiyallahu anhu. Mi nga ko moo tax saxaaba yi Seydina Omar bi moom wax na yonent bi ba tey bàyyi ma ma dagg maanaam ma adribu unuqahu daani adribu unuqahu, loolu wax na ko ba tey yonent bi. Nit ñëw ñàkkee teggin wala bañ a sàmm war ma. Waaw moo tax foofu lañ nekkoon ci war ma yonent bi, ci bëgg ko, ndax war ma bëgg moo ko jur. Waaw, nit ki ak bëgg bu wéree rek faaw mu jur war ma, faaw mu jur war ma, faaw mu jur yitte woo, faaw mu jur yitte itam. Waaw, moo tax saxaaba yi noonu lañ meloon. Gis nañ kenn ci saxaaba yi, soxna Aysa nee na dafa ñëw ba janloo yonente bi wax ko wax joo xam ne moom waxi daanukat la na mel jege ne ko wallahi innaka la ahabu ilayya min nafsi, giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal saa bopp. Wa innaka la ahabu ilayya min ahli wa mali, giñ naa ci yàlla ne yaa ma gënal samay waajur, gënal ma sama alal, gënal ma sama njaboot gi ak mbokk mboolem ko ma mas a xam ci kaw suuf. Ne ko wa ahabu ilayya min waladi, sama njaboot yaa ma leen gënal, yow laa gën a bëgg ci ñoom. Wa inni la akunu fil bayti fa adkuruka fa ma asbiru xatta atika fa andura ilayka wa ida dakartu mawti wa mawtaka araftu annaka ida daxalta aljannata rufi'ta maa annabiyina wa inni ida daxaltu aljannata xashitu an la araak. Yow daal yaa ma gënal lépp. Bu ma nekkee ci kër ga nag ba sama xel dem ci yow rek damay mën a ñëw teg la bët, sama xol sedd, sama xel dal. Waaye damay léeg-léeg rek ma tiit tiit ne bu ndee yowmal xiyam wóor na ma ne yow fa ngay nekk dana kawe kawe, ndax ca yonente ak ñu baax ña ngay ne, te man xam naa fa may nekk kenn xamul fa mu doon. Loolu daal moo ma tiital. Waaye yonente bi tontu ko, xam nga loolu amul tontu. Wax jooju waxi cofeel la yoo xam ne amul tontu. Waaye suñu borom ci moom daa wàcce aaya, daa dalal xelu saxaab yi boobu ne ko ma yuti llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin. Waaw, maanaam koo xam ne yaa ngi ci bëggug yonente bi di topp ndigalam bàyyi tereem, dégg nga, faw fu mu jëm te nga bëgg ko bëgg wér, nee na foofu teg tànkam nga teg fa tànkam. Al mar'u maa man ahabba, loolu wax na ko. Ma anta maa man ahbabta, wax na ko ay sa ci yeneen. Moo tax Qaadi Iyaad nettali na ci yoo xam ne sax fi ne buñ koy nettali doo ko mën a dégg. Fi ne wax na ne ñoom fi ne ci misaal Usaamatu ibnu Sharik, Usaamatu Sharik, Usaama ibnu Sharik, imaamu Nasaayi ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja yëpp nettali nañ ne wax na ne mas naa ñëw ci yonente bi, nee na ataytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabuhu xawlahu, dégg nga, ka anna ala ruusihim tayru. Nee na damaa ñëw ci yonente bi fekk jotaay bi mu toog, saxaaba yi toog, waaye nee na ka anna ala maa dafa mel ne saxaaba yi kenn ku ne am picc moo tong ci sa bopp te bëgg ko mu naaw, nga ne dégg ka an duñu raf. Xam nga loolu boobu àggagun fa noonu boobu yar nga xam ne te loolu Usaamatu bnu Sharik boobu du koo xam ne dañuy ñëw, xam nga bu dee yenn doy waar nga xam ne dañu jàpp ne loolu saxaaba yi dañ ko def ci ay jamono rek bàyyi déet, lii dañ ko dëkke woon. Kii moom dafaa ñëw ci jotaay ba rek fekk dañ fa ñu mel noonu. Nee na ñëpp ne tekk, ne dégg, kenn yënguwut, kenn rëfut, mel ne am picc daa tong ci sa bopp te bëggoo mu naaw. Xam nga loolu moom boo yëngoo, boo neen ko yëngoo benn yëngu rek mu picc ma naaw, xam nga ne noonu lañ mel. Qaadi Iyaad nettali na ne àggoon nañ ci buñ dee fëgg bëtum yonte bi, dégg nga, seen wey yi lañ koy fëggee, ndax bëgguñu ko déranger, bëgguñoo xam nga fëgg bu xumb muy mett ci noppam, loolu la ñuy bañ. Moo tax seeni we neen la ñuy fëggee ngir mu xam maanaam comme ci yónni nga ñëw war koo maanaam nettali wala nga war ko wax lam la yoon wala yu demee noonu. Buñ ma saa toog fi moom it xam nga duñ bëgg a jug moom yonente bi moom jotaayam mooy jotaay bi gën a neex, gis maanaam yonente bi janloog moom kanamam googee moom dara melut ni moom xam nga. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na axjala samsan, nu nga waxate wajhu nabiyil Mustafa, wajhu nabi, nu ko am nu feetu sëñ bi wax nabiyi nabiyun jammalallahu daatahu wa axlaaqahu. Loolu maanaam xar kanam booy moom waxtaan nañ, maanaam sëñ moom wax na ci lu bare bare bare. Axjala shamsan muxjilan badra yadi.
Waaye nag moo tax nag ñoom Waaw, wal wajhu maahil xumami ngoog.
wal wajhu maahil xumami.
Waaw, waaye xar kanam boobee xaw boo seetloo saxaaba yi ñoom mos ñoo bëgg a mën a teqale ko moom. Moo tax fi ne alxuraan gis nañ mu wàcc di leen wax ne yéen maanaam bu ngeen toogee fi moom nag bu leen toog rek wëy, maanaam léeg-léeg dañ ko bàyyi mu noppalu. Dégg nga, laa tadxulu buyuuta nabi laa yuudana lakum, bu leen def fu ngeen jógee rek ñëw siyaar si. Kon day war a am waxtu yoo xam ne day nekk ci leneen. Dégg nga, illaa yuudana lakum ila taamin gayra naadirina inaahu walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadis inna dalikum kaana yudi nabia fa yastaxyi minkum. Xam nga alquran, gis nga suñu borom ni mu koy nga xam ne moom moo leen di jàngal ni ñuy def ak moom. Bu ngeen fi ñëwee ci moom daal, yitte ji leen tax a jóg na ngeen ko dox te dem, may ko nag mu dallu, ndax mën na leen rus, du leen wax dara te waaye yàlla moom xam nga wallahu la yastaxyi min al xaq. Gis nga keroog bi maanaam bi ñu jógee Makka dem Madinal Munawwara, dégg nga, xam nga booba Baytul Muqaddas lañ doon jublu, xam nga. Xam ne bañ demee bañ nekkee Makka moom dañ daa jublu ci Kaaba gi boole ko Baytul Muqaddas. Waaye bañ demee Madina moom dañoo far di jublu rek Baytul Muqaddas, te Kaaba maanaam xibla googu mooy xibla gi yahood yi. Yonente bi xam nga bëgg nañu soppil ko xibla gi muy jublu Makka, waaye waxu ko suñu borom. Day def léeg-léeg rek mu xool asamaan ne cee waaye gis nga suñu borom dana ko qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha anta tardaha, maanaam xibla fa nga bëgg a jublu rek léegi day leen jublu foofu.
ni nga ko bëggee,
Xam nga loolu seetlu wuñ ko. Moo tax mbir yi noonu demee. Moo tax saxaaba yi itam loolu lañ xamoon. Xam nga yonente bi moom dañ xam ne kii jaam yàlla bu yàlla sellal tànn ko. Sëñ Tuubaa nee na bihi bunil arduna wa samaaw. Xam nga loolu du caaxaan. Maa asamaan seeg suuf seeg lépp. Wa xuliqal rijaalu wa nisaaw. Nee na bihi bunil arduna wa samaaw wa xuliqal rijaalu wa nisaaw. Moo tax kon saxaaba yi noonu lañ meloon ci moom. Wax ne ñoom fi ne tey maanaam Urwatu bnu Mas'ud Saqafi ci Saxiixu Buxaari xam nga nettali na ne boobu mu ñëwee ci yonente bi, lii mi ngi ci Saxiixu Buxaari ak yeneen saxaay. Urwatu bnu Mas'ud Saqafi ba mu ñëwee dafa wax ne dafa dem ca waa Makka di leen wax ne kat keere na ma leen gisee ñu fonke ko mosuma gis kuñ fonke noonu ci kaw suuf, te man dem naa ci buur yu bare bare bare. Ne fa wallahi ma tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum fa dalaka biha wajhahu wa jildahu. Ne damaa fekk bu xaaxtani ko, xam nga tanaxum mooy xaaxtani ko, bokkut ak tifli, bokkut ak tifli mooy xaaxtani nekk boo defee neen du àgg suuf, faw nee na ci tënku kenn ci ñoom lay dal, ndax dañ koy njëkkante. Bu ko dee la muy njëkk a def kam dal ci moom day jàpp ne am na xéwal gu rëy, da ko daal raay ci xar kanamam rek ak yaramam. Fa dalaka biha, dégg nga, wajhahu wa jildahu. Wa ida amarahum ibtadaru amrahum. Nee na comme ci digal it nee na da ngay daw, doo la yàkkamti mukk. Wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wuduihi. Nee na bu jàppee itam dañuy xaw a rayante ngir bëgg a kenn ku ne bëgg a barkelu ci njàppit mi. Xam nga loolu noonu àggagoon ci. Waaw, te lii mi ngi ci Buxaari, Sahih Buxaari ak Sahih yëpp, nga xam ne xadis moom kenn weddiwu ko xadis bi. Mu teg ci ne wa ida takallama xafadu aswaatahum indahu. Maanaam bu waxee ñoom ñëpp dañ koy diglu, te kenn ku ne itam day wàcc kàddoom fi wetam. Wa maa yuxidduuna ilayhi nadara taadiman lahu. Nee na duñ ko xool jàkk itam, dañuy damm seenum gis fi moom ngir wormaal ko ak ngir màggal ko. Kon saxaaba yi foofii lañ nekkoon ak moom. Waaw, nga xam ne Sayyidina Anas ibnu Malik radiyallahu anhu wa ardaahu wax na ne imaamul Muslim moo ko nettali, wax ne fekke naa bis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, di watu. Bi muy watu nee na saxaaba yi wër ko, saxaaba yi wër ko, nga xam ne nee na wenn kawar rotul ci suuf si, kawar gu root rek den root ci loxo tenkul benn waay mu téye denc ci kii. Gis nga Xaalid ibn Walid, nga xam ne jàmbaar lislaam jooju, sayfullahi almaslul, ci yowmul yamaama yaakaar na wala yowmul yarmuk, gis nga maanaam mbaxana mi moom kawar yonente bi da cee amoon def ko ci mbaxanaam, nga xam ne nee na moom mosuma dugg xare boo xam ne moom gëñëwoon. Xare boobu nag xam nga mbaxana ma daa rot, mu bàyyi lépp di wër mbaxana mi di ko seet, bañ na ko jaagi gars yi di ko ma den mbaxana mi kat mbir da cee ne, ndax kawar gu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam da cee ne.
Soxna Umu Salama, Buxaari nettali na ne amoon na ci kawar goo xam ne ginnaaw yonente bi biir Madina Munawwara, ku ci am loola jot rek da ngay jël kaas def ko ci, ma def ci ndox, jox gone ne ko demal ca Umu Salama, bu dee mu jël kawar gi xooyal la ko ba nga naan mu tane.
Est-ce que
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon foofu lañ nekkoon ci fonk ko ak wormaal ko. Gis nañ Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu, nga xam ne moom keroog ba mu ànd ak moom di gàddaay ca xuntima, nga xam ne moom xuntima xam nga dafa xaaru sawru, dafa ay daanaka dafa sori ca kaw, te boobu yonent bi sonn na, waaye wax nañ da koo boot ba àgg ak moom ci kaw. Ba mu ñëwee itam dafa dugg ci biir pax mi, wër ko mboolem bën bën yi fi ne yëpp mu sakk ko, nga xam ne mbubbam la dagg sakke ko ko. Bi yonent bi kii itam mu lalal ko mu tëdd, te nga gegganu ci ab luppam. Fi mu toog mu séen maanaam menn pax moo xam ne sëkkuñu ko, mu teg fa tànkam, ndekete jaana fa ne, jaan ji cof ko moom Seydina Abubakar. Waaye gis nga bëggut a raf sax ngir di ko yee, ndax boobu yonent bi sonn na dina law. Nee na bi ko jaan ji cofee cofaat ko nag ba mettit bi kii nag, ronqooñu ko Seydina Abubakar moo tuuru dal ci lexub yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daal di yeewu, ne ko lii lu mu doon, mu ne ko jaan ji moom. Waaye yonent bi da koo tifli rek, jaan ji wàcc, mel ne dara mosu ko jot. Bañ xëyee, xam nga loolu guddi la, xam nga bañ xëyee da ko laaj ana sa mbubb mi, mu ne ko mbubb mi moom laa sakki paxay, moom laa sakki paxay. Mi nga foofu lañ nekkoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fi ne xaswatu Uhud am na soxna suñu nettali soo xam ne moom it ku lu doy waar la. Ibnu Ishaq nett na ko ak Bayhaqi ñeneen. Mooy soxna si moom tey maanaam ci xare boobu magam ki mu bokkal bàyyi daa faatu, jëkk borom këram faatu ci, baayam faatu ci. Biñ demee ci xare ba dëpp, mu ñu laaj ko, mu laaj jëkkëram, maanaam mu laaj leen ana borom këram, ñu ne ko faatu na. Ñu ne ko, mu laaj baayam, ñu ne ko faatu na, sa mbokk ma, sa rakk ja, xaw ma sa mag ja, mu ne leen, ñu ne ko faatu. Mu leen yonte bi nag moom nu mu def? Ñu ne ko moom kay mi ngi ci jàmm. Mu ne alhamdulillah, ginnaaw yonte bi daal dara jotu ko rek, kon alhamdulillah. Xam nga foofu la saxaaba yi nekkoon ci gis nga Zayd ibnu Dasinata bi ko waa Makka génnee doon ko faat, nga xam ne moom booba dañ ko génne ngir faat ko ci àll ba, ngir rey ko. Waa Makka dañ ko jàpp booba, mu leen may leen moom ma julli ñaar rakka. Mu julli ñaar rakka ba noppi ne leen day julli gi doylu ma ci, waaye damaa xam ne bu ma wéyee di julli da ngeen xam, da ngeen jàpp ne damaa ragal. Foofa xam nga Abu Sufyaan da ko laaj ne ko yow xanaa fi ne de moom gannaaw nga xam ne moom ñu ngi koy waaje caw ay ñu ngi koy waaje faat moom. Mu ne ko xanaa fi ne boo sa yoon de moom fii nga ne da ngay nekk sa kër sa njaboot ak say xale ak say gone, Muhammad sa waa ji nekk fii. Mu ne ko yow de xamoo li xew, man de foofee Sayyidina Muhammad nekk, maanaam waxuma la dara di ko jot, waaye ak dégg sax bëgguma mu sekk ko foofee may am jàmm, maanaam faatu ay yoon yoon waaw, moo ma gën a lool. Mi ngoog. Kon gis nga Sayyidina Amr ibnul Aas bi muy waaj a faatu tey wax njàqare lu mu am ak tiit gum tiit ci ëllëgam ak yooyu, doom ji Abdullahi da ko wax ne ko waaw yow looy tiit, ndax gën a gisoon nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko ah doom, am na lu ëmp de, yonente bi day nekk na maa moom lu yàgg, waaye sama bët de mësta suur ci moom, maanaam mësuma ko fi ni boo ma laajoon nu mu mel mënuma la ko wax, ndax mosu koo xool jàkk. Fi ne tey ñi misaal yonente bi ñi ko was fa fi ne ñu néew lañ. Mu Seydina Ali la ak kan ak Hind ibnu Hind rabibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boobu ñetti nit ñeent daanaka ñoo ko misaal, kenn mosuñu ko mën a xool. Foofu lañ nekkoon. Kon kooku mooy Seydina Muhammad. Sëñ bu mag bi nag moom Seydina Muhammad moom gis nga moom mooy léppam. Nga xam ne nam ko fonkeek nam ko warmaale moom nit dootu ci àggati moom. Gis nga loolu li mu waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko maanaam man day bu ma gisutoon dara lu bokk ci yonente bi, ci lu may ne maanaam wóor na ma ne biddiw yi moom yonente bi daana ko xool di ko gis rek, nga xam daana ko tiim rek, loolu bu fekkoon loolu rek laa fekk, nga xam ne fekk ma fi alxuraan, fekk ma fi sunna, fekk ma fi dara lu bokk ci moom, lu may ne wóor na ma biddiw yi moom daana ko xool rek moom te daana ko tiim rek, loolu fi ne nee na sama pas-pas dana mën a àggale ci li ma bëgg. Mi ngoog. Kon foofu la nekkoon. Mësta ndong itam ku woyofal dara yonente bi moom sëñ mag moom. Waaw, sëñ moom gis nañ am na li mu wax Musaylimatul Kazzab, ci moom rek lañ ko mës a gis mu wax ko wax yoo xam ne moom sëñ, waaye kenn ci mag ñi da ko ne mu wax ju mel nii da jàppoon nañ ne yow doo ko ma ne leen nag ko xamul war may sama sang ba doo xam war may sama xalima, doo xam sa war ma. Mi ngoog.
Tabban liman ankara kawnal muntaqa muhammadin xayral baraya mutlaqa. Nga xam ne day móolu moom koo xam ne jàppoon ne mooy ngën ci mbindeef, nee na yow tuskare, yow tuskare nga. Yàlla Yàlla defal tawfeex. Kon kooku mooy Seydina Muhammad, Yàlla Yàlla defal tawfeex yi. Bokk ci ñi nga xam ne dañ ko warmaal dëgg-dëgg warmaal, ànd ak moom ci teggin, ci buñ tuddee aw turam ak maanaam lépp loo xam ne ay waxama nga warmaal ko, ak itam maanaam di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak fonk ko, ak di def maanaam bis yi nga xam ne dañ koy jàngale ay siiram yëpp ñu fonk ñu fonk ci loolu lay dugg. Nga ko salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmadou, waxtaan yi am na solo, yaakaar naa ñi teewlu ñëpp doyaluñ ci waxtaan wi. Tënku na itam te xame nañ ci dëgg-dëgg dayo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni ko sunu boroom tànne, ci tànn ko muy tànneef moom ni mu ko waxee. Waaye itam cëram yëpp bu ko tuddee itam moo wane ne lu suñu boroom tànn la, lu mu barkeel la. Wormaal ko lool ci alquranul karim, ci def gi mu ko def muy yërmande ci mbindeef yi, waaye tagg gi mu ko tagg ci alquranul karim ak julli gi mu julli ci moom, nga xam ne bu doon jaamu Yàlla ko suñu borom di def da ñaan mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam wormaal ko ba ni nga ko waxee doo gis mukk muy tudd alxuraan di wax yaa Muhammad, nga xam ne day mel ne kon jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dayoom ak maqaamaam ak wormaam sunu borom ci boppam moo nu ko jàngal, moo nu ko xamal itam, moo ko jëkk wormaal itam. Doon gi mu doon tànneefam di kiy gën ci mbindeef yi, di ab soppeem, waaye wan suñu borom wan nañ ci alxuraan fonkeel gi ak yëkkati gi ak worma gi nga xam ne moom la ko suñu borom def ba muy worma, muy loo xam ne moo ko jàngal mbindeef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam sunu borom jàngal saxaaba yi ànd ak moom nu ñu war a àndeek moom ak nuñ ko war a wormaale, ba yegg ci buñ ko waxee loo xam ne wareesu ko wax, moom ci boppam moo koy mooy tontul boppam. Moom alxuraan karim mooy ñëw tontu ne du noonu. Boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee loo xam ne sax alxuraan daa ñëw wax ne neen nga waroon def, day mel ne suñu borom day ñëw ne ko jéggal naa la li nga def ba noppi, doo ko wax ne nangam ak nangam, xafallaahu anka lima asinta lahum, doo ko ñëw ne ko wax nangam ak nangam ak nangam. Lëkkale aw turam itam ak turam, nga xam ne foo tudde suñu borom rek teg ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne jëmmi dayoo moom suñu borom xamle na ko ci alxuraan bu baax, waaye itam jàngal na saxaaba yi li nga xam ne lañu war a ànd ak moom ci di wax ak moom ndànk, di ko bañ a jiitu bu ñuy dox, di bañ a ñëw ci moom te woowu leen, bu leen woowee itam bu ñëwee ci moom bu yitte ju noppee ñu bañ faa toog di làng waxtaan ak yu ni demee, nga xam ne daal war ma jiñ ko war a jox moom alxuraan karim tudd na ko. Saxaaba yi itam fonkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wormaal ko ak jox ko dëgg-dëgg dayoom ci ni nga ko waxee, nga xam ne daawuñu wax ak moom ci kaw bi alxuraan wàccee, waaye itam amoon worma ci moom daal ci anam yëpp. Fonkoon ko itam fonkeel koo xam ne lañ ca jiitu loon mooy jaay ko seen bakkan, maanaam joxe seen bakkan ngir jote ko bakkan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee ku dem ci xaswatu Uhud, am na ci saxaaba yoo xam ne bi xare bi jeexee fekk nañ ci seen ginnaaw lépp 70 jam-jam, te dara te dañoo taxawoon ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàllal seen ñaar loxo rek, lu ñu nar sànni yonente bi dal seen kaw, nga xam ne jote ko seen bakkan lañ jëkk a def. Loolu itam ci warmaal ko ak xam darajaam, ni nga ko waxee ci mboolem jotaay yëpp, nga xam ne ni ko Abdullah ibn Mas'ud daan waxee, nga xam ne moom bokkoon na ci ñi nga xam ne ñu daan ŋàbb dàll yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu yonente bi masaana toog day jël dàll yi roof ko ci loxo yi, nga xam ne du nangu kenn dal ko, yonente bi jigéen ma tëkk ko jox. Kon mel na ne warma ji nga xam ne moom la saxaaba yi amuloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga ko waxee, xëy na jàmbaar lañ loolu, waaye mel na ne yeggaguñu fa. Te itam li taxoon sëriñ bi da wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, mel na ne ko diglu waxtaan wi dangay gis ne leer na ci bu baax a baax. Xëy na alhamdulillahi rabbil alamin, sëñ bi dimbali nañ ci ba teg ñu ci yoon wa saxaaba yi jaaroon ak na ñaan war ma li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba buñ ci yëggut it mi ngi niroo ñu ngi koy jéem. Ndax li nga nettali ci hajjatul wadaa bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di laaj ci waxtu wi ñu nekk ak bis yi ñu nekk ak jamono yi ñu nekk, boobu xamoon nañ lay tontu la, waaye bëgg ñoo wax lu juyeeg lam jublu, moo tax ñu ne Yàlla ko yonente xam. Loolu itam mel na ne bari na luñ koy nettali ci diggante mag ñi ak sëñ bi, léeg-léeg muy laaj loo xam ne xam nañ tontu ba, waaye dañuy bañ a wax lu juyeeg lam jubloo wax. Kon ci dëgg-dëgg ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan yi, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Xamee nañ ci bu baax daye bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak niñ ko war a gën a warmaale, rawatina ci bañ koy sallalu, Di ak itam di saxal dàkk ci julli ci moom, te la jiitu ci wormaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp ko ak ami teggin ci moom mooy nangu koo topp, nangoo jaar ci sunnaam, nangoo jaar ci am njàngaleem. Boo demee ci téereb Hamad bun Hasan bi, day wax ne bi mu agsee ci baab bi mu tuddee al mu'jizat, tey nettali karaama yi sëñ bi def ci gànnaar, dafay wax ne bi mu ci tolloo, mboolem naari gànnaar yi nga xam ne fekk gisoon nañ sëñ bi ci jamonom bi ak ñi nga xam ne gisuñ ko woon waaye seeni waajur gis na ko, bi mu leen laajee gan karaama ngeen xam ci sëñ bi ci gànnaar gu gën a rëy, nee na li ëpp ci ñoom lañ ko wax mooy ni mu topp woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ne koo gis.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ba mel ne koo gis xarfan bi xarfin, loolu mooy li ëpp ci. Kon li ëpp ci wormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci jiitu mooy nangoo topp sunnaam, nangoo topp am njàngaleem. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant mbokk yi nga xam ne ñoom lañ doon àndal jataay bi. Kon ni ma ko waxee woon ci njëlbeen rek, jataay yi benn la ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy waajalee guddi gu mag gi nga xam ne moom la ñuy seenu, muy guddi gàmmu, di guddi gi nga xam ne ci la sang bi feeñoon sallallahu alayhi wa sallam. Kuréel liggéey ku tedd gi di ko ànd ak yéen ngir gën a wane tasaare rek njàngaleem Serigne Touba, jaarale ko ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Raditu anil mawla taala.
Mbokk jullit yi, Daarul Xuraan ci Touba Daaru Manaan ci njiital Serigne Makhtar Diène, di daara ji ñu sancoon ci atum 2006, mu nekkoon ci mbaaru zeng, ay ndongo yu bari mokkale fa alxuraanul karim. Daara jay dox, ñuy yokk seen jéego ba tey daara ji mel nii, macha Allah, ci ñaanuk Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasoul. Di complexe scolaire franco-arabe bu méngoo ak jamono, État du Sénégal reconnaître ko, ñu fay jàngale alxuraanul karim, arabe, français, yeneen langue, majalis, yeneen xeetu xam-xam ak njàngale métier di formation professionnelle. Muy complexe scolaire franco-arabe Kër Mam Awalo ci njiital Serigne Makhtar Diène ca Touba Darou Manane. Am na fa cycle élémentaire, moyen ak secondaire. Lijaasa ya fa ndongo yee génnee di CFE, BFM ak baccalauréat, di ay diplôme d'état. Complexe scolaire franco-arabe Kër Mam Awalo ca Touba Darou Manane ci njiital Serigne Makhtar Diène, li ko tax a jóg mooy yaatal xam-xam ni ko Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké bëggee. Bloc yi ngeen gis ci complexe bi mucc ayib lool, lépp ngir waajal ndongo yi ci seen nekkin, seen dundin ak seen sécurité. Bloc A bi ñu tudde ko Daaru Alimul Xabir, bloc B bi ñu tudde ko Njenne Lagan, bloc C bi ñu tudde ko Touba Xelkom. Ci complexe scolaire franco-arabe Kër Mam Awalo ci njiital Serigne Makhtar Diène ca Touba Darou Manane, njàngale mu mucc ayib ak jàngalekat yu xarañ lool. Yéen waajur yi bëggal seen jaboot avenir bu leer nañ ngir ëllëg ñu mën a jariñ seen bopp, jariñ seen waajur, jariñ seen réew, taamu leen complexe scolaire franco-arabe Kër Mam Awalo ca Touba Darou Manane ngir seen njàngum doom. Mbindu mi di tàmbali 20 fan ci weeru août 2023, ubbite complexe bi ci weeru octobre 2023. Place ya ñu limité leen. Képp ku ci bëgg ay leeral, gaawantul woote ci 33 978 90 90, 33 978 90 91 wala 77 414 79 56, 77 256 12 82 wala 77 404 99 03. Complexe scolaire franco-arabe Kër Mam Awalo ca Touba Darou Manane ci njiital Serigne Makhtar Diène, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.